Salaamaaleykum chers internautes, yéen ñi di safoo di seetaan chaîne bi di Yaraaké TV. Comme ni ngeen ko gisee, long métrage bii ngeen pare seetaan di Néew di Doole, foofu la yam. Léegi dinañ leen dugale yeneen ñaari long métrage yoo xam ne dañ leen koy partionnel comme ni ñu partitionné Néew di Doole. Ci bisu tey jii di samedi le 9, di ngeen mën a am benn boo xam ne Hypocrisie la tudd. Dinañ leen ko partionnel 5 épisodes comme ni ñu paree def bu Néew di Doole. Ngeen mën ko am ci bésu tey jii di 9, 10, 11, 12 ba le 13. Bu le 14 ñu dugale leen intégralité bi pour ngeen gën a mën a am compréhension boo xam ne di ngeen mën a xam film bi ci li muy wax. Beneen bi si topp tamit di Ndénkaan, boobu noonu di ngeen ko mën a am à partir du 15, ñu partitionné leen tamit par épisode ba le 19. Bu le 20 ñu dugal leen intégralité bi pour ngeen gën a mën a comprendre film bi ci li muy wax. Loolu moo nekkoon li nga xamante ni moom lañ leen di annoncé. Di leen wax tamit ngeen wéy di abonné, di partager, bañ a fàtte carrément di bës ci cloche de notification bi pour bañ a rater benn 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 li nga xam ne moom mooy suñuy publication. Jërë ngeen jëf.
Alaaji, ma ne dama amatul benn yaakaar sama bëtu doom yi.
Astafirullah.
Ah, dafa gaaw.
Ah waaye Ah, ma ne Yàlla lu ko neex lay def.
lu ne def nañ ko.
Te it sa doom ji day jeng rek waaye du daanu, ndax li ko def mooy sëy bi nga war a sëy ci biir kër gi, sëy nga ko ba mat sëkk, muñal nga ma, suturaal nga ma, kenn mësul xam sama ñàkk, kenn mësul xam sama am. Amadou mii di sa doom day jeng rek waaye du mës a daanu. Bët yi moom incha allah rabbi, ndegam li Yàlla doon maye nangu ko, lépp loo xamante ni Yàlla moom la ci bëgg rek, nanu xam ne loolu la ci Yàlla dogal. Bu gisee ñu xam ne Yàlla la, bu Yàlla defee gisul ñu xam ne Yàlla la.
Waaye nijaay, yow lépp lépp yow la. Ndax téye nga ñu ñu war a téye. Suuraala nga ñu, yiir nga ñu, manqué wuñ dara. Yow de référence bépp góor bu baax war a xool ci yow. Ndax wax dëgg Yàlla téye nga sa njaboot, manqué wuñ dara, wuriwuñ dara.
Loolu mooy suñu warugar.
Waaw, yaa nga ca de.
Jigéen bu leen Yàlla boolee te mu lay suturaal de la muñal, da nga koy téye, loolu la Yàlla wax.
Ah, téye nga ñu de, téye nga ñu.
Loolu mooy sama warugar, loolu mooy sama warugar.
Xanaa ñu doyloo Yàlla.
Sant naa la, gërëm naa la, santal Yàlla rek, alhamdulilahi rabbil alamin. De ko dëkkoo xam ne li Yàlla dogal kenn mën ci dara.
Incha allah.
Waaw, Yàlla nag bëggul ku ñaan ku ko weddi. Mooy mu teg nattu nga cay jooy ak di ci def yoo xam ne bokku ci, Yàlla bëggul loolu. Yàlla nattu lu mu metti metti metti, sant ko xam ne moo la ko teg.
Waaw, kon alhamdulilah.
Te talal loxo Yàlla.
Man de maa ngi lay sant di la gërëm, ndax heure bu ma jaaxlee, soo waxee yow nga delloo si.
Maa gën a kontaan, maa gën a kontaan.
Ba bés du ñëw nga bàyyi ma ndax natt bu ma Yàlla teg.
Amadou, nan nga mën a xalaatee xalaat bu ñaaw bi? Amadou, bugguma la ngir alal te bugguma la ngir merokaan boo mel, du matériel tamit. Dama laa bëgg te Yàlla tax. Mënoon na maa dal jomm ma, te yaakaar naa ne bu boobaa di nga taxaw ni ma taxawee. Bul yaakaar ne mukk dinaa bàyyi.
Incha allah.
Buy naaj dinañ ci ànd, buy lëndëm dinañ ci ànd.
Incha allah. Ça va passer. Incha allah.
Naa namm naa la Faama, noo def? Déedéet kay, moo tax woo naa la. Ni nga ko déggee rek noonu la amee. Ay yow bàyyi waxu hôpital, gisuñu dara. Lii de xam nga ni loxo ngi ci. Xoolal lu loxo def nag, loxo mën na koo dindi. Yow xam nga ne Amadou man dafa mel ni doom ju ma jur. Billaahi. Waaw, loolu la nag, loolu la. Xale bi cat doo nga ko jàpp. Teel a sotti baaxul. Xale bi toog na damay takk jabar, ca suba sa mu xëy di sangu, lii dal ko. Ni nga ko déggee noonu la amee. Man de lu ma ci mën dinaa ko def, ndax dafa mel ne rek man maa ko jur, maa ko uuf, maa ko tudd, maa ko ngénte, ndax sama doom la, maa ko jur. Ibu moom awaa ko jur. Waaw waaw, léegi boo ma envoyé numéro boobu ma woo ko rek, taal bu taw tàkk fu ne lañ koy uppee. Amadou, moytu escalier yi bala ngaa daanu.
Maa ngi gis escalier yi.
Amadou, Amadou, yow sa bët yu bon yi, yoroo bant, yoroo dara, nooy gisee?
Ah, maa ngi gis escalier yi.
Muy yéen waaye Amadou mi lu ko dal? Defal nànk.
Tante, maa ngi gis escalier yi.
Ii, mais yow yaa réew, yow man nga yuuxu, yow osé nga de. Yow sa bët yu bon yi, yow yoroo bant, yoroo dara, nga ma maa ngi gis. Yow yaa réew waaw.
Waaye yaay, yaay, lan la?
Bëtam yu bon yi mu bëgg a daanu, ma ko wax mooy yuuxu.
Yaay, yow sa bët yu bon yi nan la ko nit di waxee?
Dafa bon moo tax. Loo bëgg waaye?
Wala la
ah Amadou mi bëgg a daanu ci escalier yi, may wax mu may yuuxu.
yaay
Yaay, yaay.
Man de sama yoon new ci yéen ñaar, yaa ak Amadou mii, sama yoon new ci man, pour man sax keneen la, maa ngi ca kaw. Laa ilaaha illallah sayyidina Muhammad. Kon man dama doon gént nii.
Fifi, looy wax nii? Fifi, lii yéeme na de. Nga ne Amadou lii moo ko dal. Ay waaye Amadou, man de yéenewu ma ko ndax xale bu baax la. Ay waay.
Yaay, li ma jaaxal mooy sama mariage ma annoncé sama xarit yi ba pare te xaw ma nu may def.
Fifi, jaam day nangu dogalu Yàlla. Ñaata mariage lañ fi programme ba pare mu annulé? Jaam day nangu dogal.
Yaay, man damaa bëgg Amadou te Amadou tamit daf maa bëgg.
Fii nag la ñuy xam ci yow sa mbëggeel ci Amadou dafa sincère wala sincère. Fii la ko nit ñi di xamee.
Yaay, xam nga ne kenn du nàmp meew di gàll essence jël almet kos ko di ko taal. Yaay, man fekke naa tuuti sa digganteeg sama papa, mu jàngal ma lu baree bare bare, nga muñal ko. Sama papa feebar lool, nga taxaw ko ba Yàlla jëlee ko fi. Amadou, lii ko dal ni yaay, même bu wérulee dinaa ko wax mu yónnee ay waajuram ma sëyal ko te Yàlla rek tax.
Yàlla baax na.
Dama muy xoolal.
Waaw, ngay lan?
Billaay.
Muy yéen.
Man ay ma sama gént gi tey damaa ree, maa mujj sax di ree sama bopp.
Di nga ree kay. Muy yéen.
Ah, doy na waar, gént de kenn xamul lu mu doon. Ma gént kenn xamul lu mu doon.
Liñ naan nag nelaw mooy rakku dee. Ak ay dëgg.
Dëgg la moom.
Waaye Awa, xam nga ni lii du ma sa am. Ndax Awa, Amadou sama doom la, ma bëgg ko rek te Yàlla tax.
Dëgg la.
Te yow danga maa jàppale ba ma xam ni jàppale nga ma.
Moo ma war.
Ah.
Ndax ba ma duggee ci kër gi ba léegi danga maa jàppee comme rakk joo bokkal ndey ak baay. Bor ma rogganti ma, bëggoo lu ma naqari, lu ma neex neex na la, lu ma naqari naqari na la. Ah, kon kay yow xam nga ni moos lu ma def lu topp sa ginnaaw te yaa ma mag nag, sama mag nag, sama yaay sama mag nag.
Waaye man looloo ma war.
Waaw.
Ndax boo ñëwewul neneen pour wujje seeg man, kon du ñu yegg si fii.
Dëgg la.
Waaye dangaa ñëw teg lépp ci suuf. Loo xam wax ma.
Ah,
Looy def tàggu ma te su la neexoon doo ko def.
yaay sama mag daal.
Te bu la neexoon nga ne jeeg nga may jeeg.
Ah, loolu duma ko def.
Ah, maa yow dañoo dépassé sax nag ay wujj.
Man ko loolu duma ko def. Billaay loolu la billaay am jàmm.
Xoolal Allaaji ni mu nekkee ci jàmm.
Si nga nag jigéen ñi dañoo war a xool ci ñun ñii. Parce que njëkk yi mën a am jàmm lu ñu wuti am ko.
Dëgg la de.
Ah, fi mu ne nii bu nekkee ci jàmm allah yu dara du ko jafe.
Déedéet.
Waaye su nekkee di xiiroo di ŋaayoo lu mu uti du ko am.
Day am problème.
Ñu noonu dong la kese.
Wujje de du dara, bokk wërsëg dong la.
Kene koy na yaa dëggin de. Nderes fa roog, nderes fa roog, roogo yaal. Sëñ bi lii doy na waar de, doy na waar trop sax.
Sëñ bi, ñun lan moo fii suñu tànk? Nga bañ ñoo nëbb dara. Lépp lu ci mënta nekk nga wax ñu ko. Ndax gëm nañ Yàlla te doyloo nañ ko. Loolu moo tax ñu ñëw ci yow.
C'est l'essentiel. Lépp lu ci am rek wax ñu ko, ndax ñun Yàlla rek lañu yaakaar.
Co roogo yaal kari wo kari mene. Towe xawo nderes fa roog, towe xawo. Li jigéen la, lii jigéen la, jigéen moo def liggéey bi te jege na ko lool lool sax. Nderes fa roog. Ci bu nekkul yaayam, rakku yaayam la wala magam. Mu ngi nii roogo yàlla.
Sëñ bi, li nga wax dégg nañ ko. Lenn laa bëggoon a xam. Ndax yow ndax mën nga ko faj mu gis walla mënoo ko, ñu xam nan lañuy def.
Dégg naa la de. Te fii ku fi ñëw bu ñu suñoon Sadio fajo, waaye nag man xam-xam bu ñuul laa yor. Gis nga ko nii de, mu ngi nii. Dafa fekk ni alxuraan mooy ñëpp te mooy mujj. Na yaa déggin de. Te lii liggéeyu alxuraan la, liggéeyu alxuraan la. Te su ma sañoon nag nga seet ki nga xamante ne nii day liggéey ci alxuraan, moom maanaam moom dina la ko munal, dina la ko munal. Waaye ñun rogo Yàlla rek lañ fi nekkal, man mooy wax ñu koy def.
Ibrahima, nañ dem te doyloo Yàlla, ndax laa taxuzuhu sinatun wala nawmun lahu. Nañ dem.
Booy am naanal ndox mi, naanal boo pare ñu avancé ba fële, ñu xool ndax dinañ am oto quoi.
Ibrahima, sëriñ tariyaax yi day ñoom ñëpp a yam. Ku weex ki lañ lay wax wala ku ñuul ki, te loolu da lay jaxaseeg doomu aadama yi rek. Man sama ban rakku yaay wala magam moo ma war a liggéey, sama ban yaay moo may liggéey. Te man sama famille Yàlla dafa dogal ñëpp a ma bëgg, amul kenn ku ma ci bañ. Kon kan ci sama famille moo ma war a liggéey? Lii boo ko toppee da lay jaxaseeg say mbokk, jaxaseel ak àdduna. Man daal li ma sama xol jox moo ñu dem toog rek muñ doyloo Yàlla.
Non Amadou, taal bu tëw a tàq boor bu nekk nga koy ëppee ndax mu boy. Man duma mës a bàyyi, duma toog. Wër nañ ci nasaraan si, gisuñu dara. Maama ni bari nañ fi. Man dey duma bàyyi te duma mës a sonn. Incha Allah lépp lu ma ci mën dinaa ko def ba nga xoolewaat ba say bët ñëwaat. Tu es mon frère et jaral nga ma ko.
Wan nga ma ni du bàyyi rek lañu bokk, waaye dañoo bokk ndey ak baay. Wan nga ma ni sa deret la. Lii de ba depuis mu dal ma ba léegi yow rek laa gis.
Amadou, c'est normal. Tu es mon frère, c'est mon devoir.
Yaa may taxaw. Te mënoon nga ko bañ a def.
Non, mais c'est mon devoir.
Wanaat nga ma ni lu fi waay jàpp wala lu mu am nu mu mel ba tax nga bàyyi sa ay mbokk, bis dina ñëw say mbokk rek ngay gis. Sant naa la sant bu amul àpp te gërëm naa la lool. Jërëjëf.
Tu es mon frère et je t'aime beaucoup. Naanal ndox mi ñu dox ba nele ñu xool ndax dinañ am taxi.